Convaincu, moi, c'est mon intime conviction, ça n'engage que moi, que c'est des projets qui étaient là depuis Macky Sall. 2024, ils l'ont exécuté, le budget de Macky Sall. Il a fallu vers la fin de l'année ñu def loolu. Et tout le monde sait que le taux d'exécution des investissements est très faible depuis 2 ans. Sant bi Ba, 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 Ba.
Ci beneen amo bi la dëkk.
Waaw, Fass, waaw.
Xam ni am na programme bu feeñoon au Sénégal bu ñu war a joxe dëkk yu bari courant. Liste boobu moom mu amee ko, dëkk bii ci la bokk.
Kon ci mën a jàppale nag, ah, dina la jàppale incha Allah. Loolu xaw na dee doy waar, ndax buñ nee Daaru Sey ak Fass Paleen lañ bokk, Paleen am courant, amuñu courant, metti nañu, loolu metti nañu.
Ci nguur gu bees gii di woote jub, jubal, jubanti. Ba ma nekkee comme député la Assemblée nationale, yëg wax jooju, ma laaj leen ana fu xaalis bi jaar. Santander mooy banque bi joxe xaalis bi, ni leen xaalis bi ñu leen joxoon de pour tàmbale ci électrification rurale, muy 37 milliards, ma koy fàttali, 37 milliards, mu waroon toll ci 500 dëkk. Moo tax ma ñëw fii pour xool, pour mu leeral aussi, ndax yéen Daaru Sey mi nga xam ne ci programme bi ngeen bokk, ndax gis ngeen fi poteau lampe wala câble wala transformateur.
Sunu ñeenti poto yi fi nekk, sunu góor yi ci dëkk bi ñoo doon taaba taaba defal ñu ko fi. Yi ci des nii, monsieur le maire bi fi nekk moo ñu ko defal. Ñu ci ne nit sunu xale bu timisee dañ leen di jàpp di leen karkaran, parce que àll bi wóorul, lu ne mën na fee dem. Heure boo na fekk ñu taal bu yàgg, waaye dañoo boolewuñu ci. Ñu ngi nii toog di xaar sunu jëwriñ ji nega moo ñëw fii ak yi ñu boole ñu ñëw fii ak ay mbokkam, ñu ngi koy toog di ko xaar ñu boole ñu ci programme bi, jàppale ñu te Yàlla tax, parce que ñun sonn nañ. Fu 10 heures jotee, fu mu la fekk ci Dakar, balaa 10 da ngay daw ñibbisi ndax ñeme woo fi. Balaa 10 heures oto taxi yi wàcc parce que la fa lëndëm.
Kon tey duñ fa ñëwoon tey, man defe naa xam ngeen bu baax a baax.
Dafa am nag coow lu rëy lu nekk Dakar, te coow loolu mel na ni yéen a ko waral. Baax na ngeen yëg ko, xam nu mu demee. Coow loolu man bokk naa ci. Am na ku ñu porter plainte sax ba yóbbu ko tribunal, muy ku ñuy wax Pape Mahawa Diouf. Dafa am xaalis bu takku bu tolloog 91 milliard, 91 milliards bu ñu natt. Gouvernement Espagne lebal ko gouvernement Sénégal, jaarale ko ci banque bu ñuy wax Banque Santander, ngir ñu dugal courant ci lu tolloog 1600 dëkk. Ngeen bokk ci yéen. Dañu jot a génne 37 milliards, lu ñuy wax avance de démarrage, ngir ñu tàmbale ci. Loolee waroon na mot lu toll ak 500 dëkk yu ñu ci dugal courant.
Comme yéen ci ngeen bokk, ndax tund gi yëpp gis ngeen fi entreprise bu ñuy wax AEE Power mu nekk fii di taxawaay ay poteau lampe wala di xëcc ay fil, rawatina fii ñuy taxaw fii moom leer na.
Amul dara, amul courant, amul ndox, amul yoon, amul hôpital, amul école. Boobu xaalis ñun gisuñu ko, liñ ñu waxan tam gisuñu ko, ndax école fi ne nii yéen fi ngeen ñëw sax jaar ngeen fi, gisu leen poteau lampe, gisu leen dara, gisu leen yoon wu baax, gisu leen école, gisu leen dara. Hôpital amul fi ne nii, bu ñuy faju ji kàbb la ñuy dem, yoon wi baaxul, bu fi jigéen di accoucher day sonn, amul yoon, amul courant. Fi ne nii boo ma gane si woon di nga am problème, doo naan ndox mu sedd, doo seetaan télé, sa appareil bu fayee doo am foo ko chargé, te lépp ñàkk courant la. Ndox dañu koy jëggaani. Sunu xale yi fi ne nii buñ doon jàng mënuñoo jàng guddi, bëccëg la ñuy jàng, mais guddi moom bokkul ndax amuñu courant, te courant mooy doxal lépp. Ay sondeel la ñuy taal ak yu kenn xamul. Commune bi nag dëkk yi ñu wër yëpp benn amu ci courant. Ah, ñooñu kay li ñu waxan defuñu ci dara. Pour mu leer, bu fekkee waxan nañu ni Gétt ci bokk ci ab projet boobu la bokk, ñun moom gisuñu suñu wàll. Mba gisu ko, Sewal gisu ko, Sab gisu ko, Mérina gisu ko. Poteau lampe yi ñu doon séddale, solaire yi, ñun amuñu ci. Kenn ku ci nekk sa kër yaay wut sa dabb-dabb sa solaire teg, bu bëccëgee mu chargé, bu guddee tuuti lay tàkk fay. Kon projet boobu la ñu waxan moom ñun gisuñu suñu wàll ñun.
Yaakaar naa nag yàgg na quoi, depuis bi ñu dalee def démarche yi yàgg na, parce que 2003 def nañ benn demande, amuñu. 2024 def nañ benn demande, amuñu. Ba 2025 bi def nañ demande, mais amuñu, malheureusement amuñu. Donc mën naa ne daal fii ba man bi ma xàmmee léegi moom courant mosu fi am. Ñun de wax dëgg Yàlla boobu xaalis gisuñu ko, dégguñu ko aussi, gisuñu tamit ku fi mus a ñëw sax wax ni courant dina fi am wala ñu ngi ci démarche yi wala dinañ leen jéem a topp topp ñam. Wax dëgg Yàlla ñun daal ñooy def suñu démarche bopp, suñu démarche bopp, parce que yaakaar naa boo xoolee sax am na ay lampadaires yoo xamante ne mi ngi fi nekk, moo fi nekk. Waaw, solaire yi, voilà. Waa association bi ñoom ñoo dajale seen i fukk ak seen i juróom, dajale jënd ay lampes, moom lañ def ci mbedd yi, comme ça mbedd yi mën a leer quoi. Y a beaucoup de jeunes yoo xamante ni tey am nañ ay métiers, ñii ay tailleur lañ, ñii ay mécaniciens lañu, ñii ay électriciens lañu, mais kenn koo xamante ni mën nga fi utiliser métier amul. Kontaan nañ ci moom vraiment, kontaan, parce que li mu def dafa am solo, parce que yaakaar naa bu ñëwul woon tey fii ak seen yi mu àndal nii, ñu bëri mën nañ bañ a xam fan mooy Médina Nguinth, ñu bëri aussi mën nañ bañ a xam ni Médina Nguinth amul courant, parce que peut-être ñu bëri ñu ngi toog jàpp ni dëkk yëpp am nañ courant, fekk xaaj bi amuñu courant. Tey boo xoolee dëkk bii ni mu toll amul courant, tey ku la ko waxoon yow doo ko gëm, keneen ak keneen ku ñu ko waxoon du ko gëm. Donc bu fi ñëwul woon def lii, ñu bëri duñ xam ne dëkk bi amul courant. Donc kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci démarche bi mu def, génnee dëkk yi nga xamante ni dañ leen limaale ci courant te yóbbuwuñ fa courant, te dëkk bi bokk ci, ñu mën leen a xam, xam ni dëkk yi amul courant bari na ci biir réew.
Def nañ ci trois fois yoo xam ne ay demande Kébémer bu ci nekk, buñ kiiyee dañ leen di wax ni bu soobee Yàlla fii 2 mois, fii 3 mois, même ba léegi gisuñu dara. Dëkk yi ñu wër yëpp ay 2 kilomètres, ay 3 kilomètres, ñoom ñëpp tout dëkk yi ñu wër nii, Gétt Saake gi rek moo ci amul courant. Xam nga ne courant moom wax dëgg Yàlla mooy soqali dëkk, te it courant li mu mën a liggéey ci dëkk bari na. Développement dëkk moom dara jiituwu ca courant, ndax courant boo ko amoon tey jii, xale yu góor yi nga xamante ne si menuisier métallique la ñuy liggéey, mën nañ cee liggéey.
Courant daal li mu war a def bari na, jigéen ñi mën cee liggéey. Tey fi ne boo xëyante ji mburum ndékki Ngaay lañ koy jëli ji 17 kilomètres. Oto biñ koy indil Ngaay lay jógee wala Kel, 17 kilomètres lay daw. Tey bu fekkan courant am na, yooyu yëpp mën nga ko am ci biir dëkk bi. Te dëkk bi wax dëgg Yàlla ay jàmbaar rek a fi ne, mais amuñu fuñ teg seen tànk ndax courant moom wax dëgg Yàlla mooy seen gàllankoor. Jëlale naa yeneen rëq-rëq yi nga xam mi ngi ci biir dëkk bi. Ñi am doole solaire jënd solaire, ñi amul doole solaire ba léegi ay torche solaire yi la ñuy niite. Te xam nga loolu war naa jeex ci Sénégal, gàcce la sax fi ne ba léegi ñu ni am na dëkk yoo xam ne lampe solaire la ñuy niitoo. Dégg nañ ñu wax ni léegi programme nañ ni am na programme bu ñu tëral boo xam ne wax nañ ni yéen ci ngeen bokk, waaye ci ngeen bokk joo xam gisoo dara. Même démb tonton Ngagne Diop mais ma woo noonu laa ko sonalee ci courant, rafetlu ko rek na ko dëgg Yàlla, rafetlu ko lool macha Allah. Ndax xam nga nit ki tam boo ko fekkee ci li mu bëgg nga di ko ca jàppale, bu fekkee da laa war a xool benn bët, ñaari bët la lay xoole. Am nañ mbégte trop ci yoon bi, am nañ tamit yaakaar ndax jàpp na ni moom mi nga xam ne jaral na ko déplacé wu ñëw ba fii di ñu gëstu, di def ay démarches pour ñun ñu am courant. Am lii mu ñu wax ni dañ koy gëm na ñun dañuy jàpp ni moom jaral na ko, ndax bu ko jaralul woon du déplacé wu ànd ak délégation bi mu àndal ñëw fekk nu fii ngir Yàlla ak Médina Nguinth taal courant. Rafetlu nañ ko trop, am ci kontaan, am ci mbégte bu baax a baax.
Xam nga ñun rappel à l'ordre, rappel à l'ordre boo jëlee tur bi rek maanaam mooy fàttali lépp lu ñu fàtte. Ñoom nag ñu ànd ak suñu benn honorable Thierno Alassane Sall ci liggéey bi. Mu am benn programme boo xamante ne da koo teg muy leeral, te ñun ci leeral lañ nekk. Rappel à l'ordre ci leeral la ne. Looloo tax mooy jéego yi ñu ñëw ci commune de Ndande ak commune de Kaba Gueye pour xool réellement li ñu état du Sénégal li mu fi diggee woon, est-ce que loolu matal na ko ci wàllum andi courant ci biir village yi. Non, li ñu seetlu ci visite bi, ci tournée bi, maanaam li nekk liste bi nga xamante ne moom lañ programmé woon pour électrifier ko fii ci département bi Kébémer, ay li yéwoon gisuñu benn poto lampe bu fi taxaw. Looloy dëgg, c'est ça la réalité. Benn poto lampe taxawu fa. Man doon fee waaxu tànk ak tànk, honorable ànd ak honorable Thierno Alassane Sall, ñu dem ba ci village yi, xool fépp, dugg les villages les plus reculés, xool, mais gisuñu benn poto lampe sax bu tàkk. Mais comme ñoom ñoo woote jub jubal, ah ñoom ñoo woote jub jubal, la balle est dans votre camp, comprendre. Mais ñun li ñu concerné mooy rappel à l'ordre. Chaque jour dinañ leen fàttali ci lool. Te samedi am na benn marche boo xamante ne ñoo ngi koy wàcc, te loolu dinaa ko fexe ba gars yi dugal ko ci, nga xamante ni ñëpp sénégalais yëpp dañ cee war a jot.
Gannaaw ga coow yi nekkee Dakar ni kur ku nekk di wax lu la neex, ñoom ñu takk seeni daal di dem ci terrain bi di wane ay dëkk yu ñu électrifié. Ma ne leen dëkk yooyu du dëkk yi ngeen waroon dem, ndax bokkuñu woon ci projet bi nga xam ne moom moo taxoon 91 milliards yi, 91 milliards jóg, 1600. Dëkk yooyu yi ci gën a bëri ci région de Louga, région de Saint-Louis la ñu nekk. Ba ñuy joxe avance de démarrage bi, dafa am contrat bu leer boo xam ne dëkk yooyu lañ ko jagleloon. Ñoom ñuy wër di wane fu ne. Man ma ñëw fi nga xam ne moom moo doon xol ñi moomoon xaalis boobu, ma ñëw xool ndax bokk nañu am déet, ndax mosal nañu leen am mosaluñ leen. Ba ma ñëwee, bii mooy juróomeeli dëkk bu ma taxaw gum tey. Maa ngi continuer nag suba ba dimanche incha Allah maa ngi fi. Dinaa dem dëkk yu bëri, waaye juróomi dëkk yi nga xam ne bokkoon nañ ci, gisuguma fi poto lampe, gisuma fi courant, gisuma fi dara. Gis naa fi de ay poto solaire yoo xam ne waa dëkk bi ñoo ko disee jëndal ko seen bopp, waaye bu wekkee ni poto bu nekk courant boo xam ne état Sénégal moo ko def, amugu fi. Ginnaaw nag 37 milliards yi ci seen ay la ñuy wax ni réer na, dañu waroon fexe le tout pour mu leer. Waxuñu diw moo ko jël wala diw moo ko jël, waaye kooku justice moo koy wax. Waaye ku nekk sañ na ci sa biiru xol jàpp, te ñoom xam nañu xaalis bi fu mu jaar. Bu ngeen gisee ñu bañ ci àddu di menacer ki ci wax, parce que xam nañu te sénégalais yi xam na ko.
Am nañu ci protéger quoi, am nañu.
Mais
kilifa ñu ci protéger.
Waxuma ni am na ku kilifa buñ ci protégé wala kuñ ci protégé wul, waaye man bir na ma ni xam nañu, man xam naa, keneen tamit njort na. Pourquoi 37 milliards réer depuis plus d'un an, gars yi waxuñu ci? Am na nu mu demee.
Ndax risqué woo yow, comme yow nee nga xam nga, ndax risqué woo ñu woo la di la laaj ci loolu, yoon woo la di la laaj ci loolu?
Ba may ba yoon woo ma, amul benn problème.